Waaw Ahmed, kon baax na. Bu ko defee ñu dem si info Ramadan rek, comme niñ koy defee bi ñu tàmbalee koor gi ba tey. Tey nag naafila du cinquième nuit la ñuy julli. Donc bu nekkee ñiy seetaan naafila guñu tey tamit, rakka yi taxu ko metti amet, quatre rakka la, quatre rakka yoo xamante ni ñaari sëlmal la am. Ñaari sëlmal yi da ngay tari benn fatiha ak trois fois alam nashara ngay tari, ak tamit trois lixlaas nga tari ko. Donc tey loolu mooy naafila bi, bëriwul. Bu ko defee heure xëdd bi, comme que rate nañ ndogu bi, heure xëdd bi rek incha Allah fu 5h34 jotee ngeen arrêté lekk gi. Sama mbokk saaree ni 5h34 la ñuy salaatu. Bu subaa tam incha Allah 19h23 la ñuy dagg lii di koor gi, maanaam rupture jeûne bi suba 19h23 la. Daa mel ni Ahmed, lundi ak tey nag heure yi dafay changer, parce que nekk na 25, nekk na 22, tey 22 lañ
Lu ñuy gën a jege vendredi muy xuus ay minutes.
Suba tamit incha Allah 19h23. Noonu la ñuy def.
Bëri na ci.
Noonu la ñuy def, dañuy ndogu ba pare.
Dañuy Ah.
Dañuy ndogu ba
Jaaxal na ma de.
Ah, ndogu moom wax dëgg Yàlla entre 22 jàpp 25 baax na, parce que da ngaa war a ndogu 5 minutes après nga julli.
Laay ndogu moom 23 rek.
Man daal léegi xaar kenn, man ku 22 fu mu jotee ma ndogu.
Paa bi day ndogu kon ba suur doog a ñëw si micro bi.
Entre 22 ba 25 moom foo ci ndogu wax dëgg Yàlla baax
Tey moom sama yoonu bopp laa jël. Fu 19h22 jotee damay dagg sama koor. Donc suba incha Allah 19h23 la ñuy dagg li di koor gi. 5h34 tey ci fajar incha Allah la ñuy arrêté li tamit muy di lekk gi, maanaam heure xëdd bi. Donc ma bamtuwaat ko rek, li nga xamante ni mooy naafila bés bi, quatre rakka la boo xamante ni dafay am ñaari sëlmal, trois alam nashara ak ñetti lixlaas. Amet, tey loolu la ñuy naafila ci cinquième nuit bi incha Allah.
Ca jërëjëf soxna Aïcha Thiam, di la jaajëfal bu baax a baax. Donc naafila du jour yi mu ngi noonu, heure bi ñuy arrêté xëdd yi xam ngeen ko, heure yi ñuy arrêté ndog yi xam ngeen ko. Bu leen mel ni faaleen yeeg ñangeen yeeg jaañeen yi ak mbengeen yi daal di tëju di lëndëmal néeg bi, di continuer di lekk ba heure bu leen neex naan jant bi jénn
45 du 45 du 45 ko lekkal.
Ah bon?
Waaw.
Ah mais parfois nga gis ci ñuy def maa tayef dëgg.
45 nag moo ëpp na nag.
Yàlla boo jënd xëdd goo xam ne dafa am solo. Ayca Mandione, dama lay bàyyi nga daal di dugg ci waxtaan bu njëkk bi.
xëdd, ah.
Laataa waxtaanu Mandione, su fekkee mën nañ dem xooli ci publicité Kirène bi, daal di dugg ci première partie wu thème bu waxtaan wu Mandione Aïdara ak gan yi. Après nag ñu dellu si waat ci plateau bi, daal di xool tamit li nga xamante ne nii moom mooy ndogu askan wi. Bu leen fàtte ne ci jotaayu waxtaan wi la bokk. Li nga xamante ne nii tamit moom mooy gan yi tey, comme ni ngeen ko gisee sànq ba léegi, ñu ngi am maître Baboucar Ndoye bi ba juumuma ci, nekk juriste consultant, bokk na ci jotaayu waxtaan wi. Jotaay bu riche nag lañu am, macha Allah. Professeur monsieur Siré Sy mu ngi ci jotaayu waxtaan wi, jiite ñu ñun góorgóorlu yi, parce que man mouvement am bi dama cee gis sama bopp, moo tax am naa ay laaj pour moom, parce que ñun góorgóorlu yi sonn nañ lool. Xam naa ne politiciens yi ci réew mi yaa ci ëpp kii li ñu naan lourd fardeau. Waaw, moom nga am. Gaydel aussi di ko jaajëfal bu baax a baax. Omzito, ñu dem xooli ji waa Kirène mi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy gunge ci jotaay bi, daal di dellu si ci plateau bi ànd ak Mandione.
Sans conteste, l'une des marques favorites des Sénégalais, le groupe Kirène a su s'installer dans les habitudes de consommation de la population sénégalaise. Depuis maintenant 20 ans, une eau jaillit de la source souterraine du village de Kirène. Cette source, d'une profondeur de 165 mètres, abrite le plus grand réservoir.